بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي نزل الفرقان على
Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentem bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di yëgal groupe bu sëti Maam Koura Touré ñoo fas yéene di amal ab kaamil bu ne ay bis bu ne, jàpp alxames jàpp aljumaa, alxames jàpp aljumaa. Ku ko mën nga jàng alxames, ku ko mënut aljumaa nga jàng ko, waaye ginnaaw tàkkusaan ci la ñuy xatmu kaamil boobi. Sababu kaamil bi, dañ ciy ñaanal suñu maam yu tedd yooyu nga xam ne ñoo jiitu ji, soxna Koura Touré ak njabootam, ak kun fa fekk ak ku leen fa fekk, ak bépp jullit boo xam ne da ngaa jiitu ji. Ñi taxawu kaamil boobu nag ñu leen tuddee waa daaray kaamil, di ay kilifa masha Allah, ak seeni doom ñoo koy taxawu: Sëriñ Ibrahima Dia, Sëriñ Bolle Silla, Sëriñ Modou Silla Mbakol, soxna Sodo Silla, Sawru Dia, Asan Mbay, Cheikh Sarr, Xaadim Daaru, Ousmane Diop, Amari Diop, Maam Jaara Dia, soxna Fati Sil, soxna Fati Dia, Alhaji Dia, Bay Mamun Dia, Bay Sal Dia, Daam Dia, Ibra Njaay, Bay Sëriñ Dia Fuuta, Maam Faatu Silla, soxna Diop, Bali Dia, Ibrahima Thiaw, Xaadim Dia, Abdullahi Dia Bokki Laaji ak Pambake Dia, soxna Fat Silla ak soxna Maam Busa Dia. Mbokk yi, ñii ñoo fas yéene taxawu daaray kaamil ay bis ju ne ñu jàng ab kaamil, def ko seen addiyay maam yoo yi nga xam ne ñoo jiitu ji. Di ñaan suñu Borom yokk seeni leer, yokk seeni xéwal. Yàlla nañu suñu Borom subhanahu wa taala nangul kaamil boobi, defal ñu ci lu kawe suñu njortu. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا.